Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou, seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang mooy dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu bis bi. Ñu ciy ànd ak suñuy jëwriñ Serigne Mor Kennal, di leen ziar bu baax. Tey nag ñu nekk ci juróom-ñetteelu fanu gàmmu. Ñu nekkoon ak yéen ba tey ci li nga xamante ni moom mooy ci njariñi gàmm yi. Léegi nag tey sëñ Mor, xam naa dañuy dugal suñu laaj rek di la laaj lan mooy sababu gàmmu. Waaw, man naa maanaam daal lan mooy sababu gàmmu daal, lan moo indi turu gàmm bi ak njariñ yi.
Waaw soxna Bichri, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar bu baax mboolem waa seen YouTube Kennal Ahmadou, di wax ni ñu ngi ci yóbbalu bis bi ci gàmmu gi, di wax ni comme ni nga ko waxee rek, lan mooy njariñu gàmm ak lan moo sabab gàmmu. Gàmmu ci tënk rek li ko sabab mooy bis bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono, mooy bis bi ñu war a màggal te nit ñi di ko tuddee anniversaire, maanaam bis bi Yonent bi feeñeen jamono nga xam moo gën ci mbindeef yëpp. Bis boobu mooy bis bi nga xam moom lañ woote ngir war koo fa di ci woote ay jaamu Yàlla, ay berne, def ay salaatu ala nabi, jàng alxuraan, maanaam yokk lépp lu baax daal. Ndax bis boobu day bis bu rëy ci lislaam, rawat na day bis bu rëy rëy ci àdduna, rawat na nag ci nga xam ñoo bokk ci diine lislaam. Muy bis bi nga xam ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe jamono fële ca Makkatul Mukarrama, ci amul fiil, atum ñaya, ci waajuram yu baax yooyu muy sunu yaa Amina ak Abdallah. Muy bis boo xam ne tamit Sëriñ Tuubaa digle na pour ñu màggal ko bu baax, di ko fàttaliku, ndax tanzimuhu bi sunna la wax. Nee na bis boobu dañ ko war ñu màggal ko comme teg ko ci sunna. Mawliduhu muazzam mubarakun muhtaram yi comme wax ci jës bu xulub ba mu jeex, maanaam màggal ko njariñ yi mu am. Da ngay dégg sax ba muy wax naan faman yuazim mawlida nabina babi huda fala yuxaasab gadan inda xisaab mufhim, ak yu bëree bëri, naan ko màggal bisam ba daal, bisu tukkeem ba, moo xam nga jël ñiy jàng nga jox leen aw ñam, wala yow sa bopp nga togg aw ñam ngir joxe ko, wala nga jàng fa alxuraan, wala nga def ay salaatu ala nabi kat ëllëg di nga gis yool boobu, di nga ciy am njariñ lool. Noonu la ko waxee ci jës bu ak yeneen xasida yu bëree bëri ngir wax xam lan mooy njariñu gàmmu, waaye xam ne tamit jullit bi ni mu ci war a taxawee, ndax ki tax ñu bind la kat bisam bu ñëwee danga caa war a taxaw bu baax a baax. Te ñun ñëpp suñu borom mi ñu bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko tamit muy yonent bi gën ci yonent yi, jël xeetu yonent bi def ko muy xeet yu gën ci xeet yi, ndax kuntum xayra ummatin uxrija linnaas mooy ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu borom moo jël def ñu gën ci xeet yëpp, comme yonent bi gënee ci yonent yëpp, mottali yonent yi, mottali téere bi wàcc di alxuraan, mottali téere yi, diine lislaam ñëw di diine bi nga xam ne moo mottali diine yi. Ba suñu borom wax ni ku jàpp ci diine bu diine lislaam kat ëllëg pertement ngay topp. Waman yabtaghi ghayra islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin la suñu borom wax. Kon ñu xamaat baax a baax daal ni gàmmu daal bis la boo xam bis bu màgg la ci lislaam, waaye bis bu tedd la. Jullit ñi war ci bàyyi xel bu baax a baax, fas yéene ci yokkaat seeni jaamu Yàlla bu baax a baax, yokk ci jaamu Yàlla yi, yokk ci lépp lu baax lañ doon def, di saraxe, di digle lu baax, waaye lépp luy bàkkaar ñu jéem cee set, ngir jéggulu ci suñu borom, jéggal ñu ci góorgóorlu boobu ëllëgee buy ñëwaat fekk ñu am ak set daal. Loolu daal mën nañ ko tënk ci gàmmu soxna bis di wax ni daal gàmmu daal mooy bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoon jamono fële ci Makkatul Mukarrama. Bis boobu kat mooy bis bi nga xam ne moom la ni gàmmu te àdduna yëpp di ko defandoo, jullit yëpp, muy noor a nekk samedi biir ñëw incha allah. Kon ñu ngi yemale foofu suñu kàddu ba beneen incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou. Kon yóbbal bi mi ngi noonu rek. Serigne Mor, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax si leeral yu am solo yi. Kon bu ko defee yéen waa seen bi rek, képp koo xamante ni rek am nga ay laaj ci diggante ci gàmmu ak li nga xamante ni tamit moom mooy ci xasida yi, képp ku am looy laaj rek, xam naa nga tàppi seen YouTube Kennal Ahmadou, dinañ la ko leeral bu baax a baax. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah.